Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñu topp ci seen émission bii di Fii Touba, ngeen di ko am ci Istikhama TV. Waxoon nañ leen ne bu ñu agsee ci waxtu wi, daañu ko doore fii ci jumaay Touba, jumaay Seexul Xadim. Fii Touba dafa laaj lépp lu yitteel Touba. Lépp lu yitteel Touba nag, mënees su ko doore fenn fu dul ci pàkk bu sell bii nga xam ne moom la fi sëriñ bi njëkk a def. Kon nag noonu la fas yéene ànd ak yéen tàbbi ci biir daaray Kamil ji ci pàkk bu sell bii di Touba. Mbokk yi, seen émission Fii Touba, waxoon naa la ne dara dootu la lënt ci Touba. Yow mi doon romb ñiy jàng kaamilu alxuraan bi, wala nga doon ko dégg te xamoo nu mu demee, topp ma ci émission bii di Fii Touba ak Daaray Kamil. Abdou Baaxe Dia, ñu dem. Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi bàyyi xel Istikhama TV ci seen émission bi ñu leen tànnal, andil leen ko muy Fii Touba. Fii Touba nag di émission boo xam ne dafa laaj lépp lu màcc jëm ci Touba, ñu waxtaane ko ba ñi ci amoon ak lënt am ci gindiku ba mën koo xam bu baax a baax. Loolu itam tax na ñu commencé ko ci pàkk bu mag bii nga xam ne moo di jumaay Touba. Ñu ngi fii nag ci Daaray Kaamil. Buñ ne Daaray Kaamil nag, dëgg la na xam ñu bari dañuy jàpp ne mooy comme fii Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu tëdd, Daaray Kaamil la. Waaye nag Daaray Kaamil ji moom mi ngi ci biir jumaa ji, te itam li tax ñu tudde ko Daaray Kaamil dana gën a leer ci kanam incha Allah. Ci kàddu gi ngeen ànd ak seen bokkum taalibe Mor Talla Kane ndongal Touba. Ci wàllu caméra ñu ànd ak Serigne Abdoul Bakhi Dia, di jaajëfal bu baax a baax Serigne Moustapha Ndiaye miy jëriñi Istikhama TV, ànd ak moom ci liggéey bi itam. Kon dañuy bàyyee kàddu gi sunu Serigne Imam Abdou Diop, mu nuyoog bokki taalibe yi. Bu noppee rek ñu daal di sóobu ak moom ci laaj yi nga xam ne fas nañ ko yéene sekk ak moom ci pàkk bii nu ko fekk muy Daaray Kaamil.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen balu àq te di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér, bi li muy yéene ci yoonu murit mu def ci ak feneen mu def ci ba def ci lu kawe njortam tan ànd te naan ceeg moom ak wér.
Amiin, yàlla na Yàlla nangu ñaan gi, yàggal fi Serigne Mountakha Mbacké Bassir, sun boroom gën a guddal fanam te wéral ko ci barkeb lislaam, ndax ku ne gis na liggéey yu am solo yi muy liggéeyal lislaam. Imaam, bu ñu dellu saate ci pàkk bi di Daaray Kaamil, lan moo sabab Daaray Kaamil ji nekk fii tey nu nekk jàkkaarloog barabu sëriñ bi, waaye itam feggu ak jumaa ci?
Waaw, loolu day bu ñu ci bëggee tontu, faaw nu xam le ne Daaray Kaamil yi dafay mujj, waaye njëkkiwul woon fii. Maanaam Serigne Touba moo doon koo xam ne wax na fu baree baree bari war ne Yàlla moo ko jox alxuraan. Man la kanil quraana tam lii kan yëdoom, wax na ko fa ay béréb bi lépp. May na ma alxuraan may goo xam ne da gu sax la. Nee na rafaxanil quraan quraanu rafan xafada man saa ahoo taxaddumi fan xafada. Waaw, ne alxuraan yëkkati na ko yëkkati goo xam ne ku ko bëggee suufeel sax moom mooy suufe fa. Waaw, kon nu xam ne daal sëñ bi ci boppam moom dafa jóg rek ànd ak alxuraan. Bi mu jógee ànd ak fu alxuraan nag fu mës a jëm rek ma nga fa ànd ak moom. Moo tax bi mu lii mi ngi koy sosee gànnaar daara ji, am na ñu fa nekkaloon yoo xam ne ay kilifa la yoo xam ne ñoo ko daa jiite. Ba mu dikkee, ba mu jógee foofu it, maanaa Ceyeen ca Jolof, ba mu fa nekkee mu nekk fa ak moom. Waaw, bi mu fa nekkee ak moom it mu nekk ca loola. Te am bi ndikkee njaareem it mu nekk njaareem ca liggéey booba. Jëmmi liggéey ba nag na muy doxe dafa amoon lu mu ca sartoon, mooy ñeenti kaamil lay doon bis bu set. Ñaar ñi lañuy jàng suba gi, benn ci ginnaaw tisbaar, Benn bi ci ginnaaw takkusaan. Loolee nag la doon def ba njaareem. Ginnaaw njaareem nag fa la mujjoon moom. Day mel ne daara ja dañ daa wax daara njaareem, daara kii, daara njaareem, mel na mooy daara ja foofa la sax. Waaye dafaa saxoon moom am fa lu mat 15 at, nekk fa ak moom. Moo tax bi mu ñibbisee Touba it, mu mel ne daara ja dafa tuxuwaat dikk Touba, nekk fii ak moom. Muy kaamil yooyu nag mu sax nu di ko saxaale noonee ñu ko daa defe. Muy bu ñu xëyee danañ jàng ñaari kaamil boobaak léegi. Musta jénn moom, luy jénn moo xala moo xam, waaye du kaamil boobu du jénn moom. Bu ñu xëyee danañ jàng ñaari kaamil, bu ginnaaw tisbaar ñu jàng kaamil, ginnaaw takkusaan ñu jàng kaamil. Waaw, mu doon nag mbooloo moo xam ne ñiy jàng kaamil yi 20 kaamil, 20 nit lay doon ak juróom-ñett. 20 nit ak juróom-ñett yi, ke leen fi teg xalifa bi lay doon, xalifa ba fa ne. Nga xam ne ko ci manqué woon it, xalifa bee ko yëg, seetat kam ci dolli mu daal mu mottali ko ci. Du ko ëpp, du ko yées. Waaw. Noonu la ñuy saxale kaamil bi moom. Nga xam ne kaamil bi noonu la doxee. Mel na ne loola am na mbóot mu ne ca biir, ndax 28, bu jàngee bu seen ñeenti kaamil, defe naa buñ ko seetee juróom-ñaari fan yi di ay bis, 20 kaamil ak juróom-ñett lay doon. Waaw. Kon mel na ne am na mbóot mu ca nekk ca biir. Waaw. Waaw, loolu nag kon mooy li nga laajoon ci lu waral kaamil bi ñëw fii. Waaw. Loolu nga wax ci ñu koy tànne. Loolu de lu ci mat a kii laajoon la sax, ndax defe naa ne daara ji sant wu ne ngi ci. Kon nag tànn ko ci genn wet rek. Day seet ñu ko man, ñoo xam ne seeni xol dinañ ci toj, ñu nekk ci. Ndax daara ji boo ko seetee, lépp ci daara ji, kenn ku ne yor nga daara alxuraan sa kër. Nga xam ne bu fekkee dara looy rax ci sa liggéey la, mooy loola. Loo dëgg liggéey daara ji ba ci dara di rax, mooy daaray kaamil, daaray alxuraan yi ñuy am ci kër ga. Nga xam ne boo xëyee di jàngale alxuraan ba daara ji jot, nga ñëw jàng ci daara ji, delluwaat ci sa daara. Moo tax daara ji sax ku fi ñëw ñaar dañ lay wax ne la bu fekkee dajewut ak waxtu jàng wi, doonu fa fekk. Ndax du daara joo xam ne dañuy jàng ba noppi di fi toog. Waaw, di nekk dara wala dara. Buñ jàngee ba noppi, ñun suñu bopp dañoo am yeneen yitte, mu yitte di jàngale ji, jàngale ci suñu daara ya, lu dem di ca jàngale ji. Li ci ëpp moom noonu ñëpp am nañu daara.
Ba léegi kon di fàttali ne yéen nga ànd ak ñun fii kon ci daaray Kaamil ji nekk ci biir jumaa ji, muy jotaay bu am solo boo xam ne Seexul Xadim dafa dëkk ak alquranul karim, fu mu mas a nekk alquran ci wetam, mu saxoo ko lool, taxoo ko itam, alquran itam di léppam, ba mu tudd ci sax ay barab yu baree bari. Moo tax fii mu nekk tey dafi dalloo ci ni ñu ko sañ waxee ci kàllaame wolof, mu jàkkaarloog daara ji nga xam ne bokk yaa ngi fii di jàng, mi ngi fii jege nu lool. Léegi nag day tegtal leen la sëñ Moussa Ka ne woon na ko sab xol ne jàkk ndegam raw na say bët, mi ngi lay gis daaw leen seetaani. Cheikh Mouhamadou Lamine, sëñ Abdourahmane, gannaaw bu ñu jaajëfale sëñ Abdou, imaam Abdou, dañu bëgg a xam ci daara ji ñi ko jot a jëwriñe, ndax mën nañoo xam kan moo ko jot a yor, ci fan la jaar ba agsi ci yéen ñi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, noonu nga ko laajee rek ci ñi mas a jëwriñu daara ji, mbooloo lañu ak ñi ngi ko seqaloon. Waaye ci njëlbeen bi ko sëñ bi sanci, wax nañ ne sëñ Mor Kuna Mbàkke, kooku njabootam ñi ngi fi dëkke Gédé, sëñ Cheikh Gédé tey ji mooy moo mag ci njabootam, ak sëñ Abou Mbàkke mi nekkoon Dakar, ñëpp xam ko, mu doon imaam foofee. Ñoo ay sëtam, mu jur seen baay. Sëñ Mor Kuna Mbàkke daa bokk ci mag ña ca teel a dem lool. Ginnaawam nag nee nañ tam sëñ Ibra Fëri Mbàkke, kooku tam ku ñëpp xam la fii ci Touba, njabootam ñu ngi fi, jiite na ko foofee ci gànnaar moom tam. Bi ñibbisee Jolof nag ci ñeenti ati Jolof yi, sëñ Xamsatu Jaxate moom tam ñëpp xam nañ ko. Sëñ Xamsatu Jaxate moom moo waajur sëñ Abdu Lahat bokk ndey ak baay, bokk waajur sëñ Saalihu ndey ak baay. Sëñ Xamsatu moomee jiite na ko foofee ca njëlbeenu Jolof ga. Ca mujjug Jolof ga nag sëñ Afiya Ñang mi bokk sëñ Fallu waajur bu jigéen, moo tam moo ko jiite foofee ca Jolof ci mujj ga. Loola nag Jolof moom ñeenti at lañ la fa sëñ bi amaat. Bi ñibbisee nag, bi ñibbisee nag Njaaréem ci 15 at yam fa am, ñu bari jiite nañ ko fa. Ñu bari bari ci mag yi yoon wi jiite nañ ko fa. Liste yeeg yëpp am nañ ko, ña nekkoon Njaaréem ak ñi njëkk ñëw Touba ak ñi fi ne boobu ba tey jii, ba fi ñu koy waxee nii, képp ku ci mës a bokk amees na ko. Te dañuy wax ne Cheikh Moustapha ci boppam rek bari na ñum toxal andi leen ci dëkk bi. Boobu dëkk melul nii. Sabab sa mooy dañuy wax ne ñëw leen di liggéey ci tool yi, di jàng ci kaamil ba. Loolu laa lu moo doon aw layam.
Mag ñu bari jël leen Kajoor ak Njaambur ak fu ne ci nit ñu baax ñoo xam ne ñu sell lañ, ñoo xam ne xam na leen ci ne lii mooy seen liggéey, ne leen ñëw leen di liggéey ci suuf Tuubaa si ci jàng ci kaamil ba. Booba nag Daaru Xudoos foofu ci këram lañ ko daan defe ji, ndax booba liggéey bi noppeegut. Foofu lañ ko saxal lu yàgg ba ne liggéey bi soree ba ni fi jógee moom, ñu andi ko ne bii kër Sëñ Fallu ci keesam gu njëkk gi, ku ñuy wax Sëñ Mor Sànqe di ko jiite foofee. Sëñ Fallu ci boppam daan ci jàngal boppam. Booba li ñuy liggéey jumaa ji, bi liggéey jumaa ji lépp sottee nag, ci lañ ko jël lépp nag delloosi ko fii. Bi ñu andi siwaatee fii nag, ci la ko Sëñ Afia Ñang mu ma waxoon, boo ko Sëñ Fallu moom mu ndey jiite waate fii. Boobu da ko jiite yoraale itam xabru sëriñ bi, rawdatu sërif bii, rawdatu sëriñ bi la yor, yoraale daara ji, jiite ko ñu ñaar ñëpp. Ba mu fi jógee nag ci 1964, mooy bi ñu ubbee jumaa ji ba ca déwén sa la fi jógee, Sëñ Njóogu Mbàkke ñu mooy suñu waajur, ci la ko jiite moom tam, jiite waale xabru sëriñ bi, yor ko, yoraale itam barab bi moom tam ba 1986. Ginnaaw am na la ko Sëñ Sam Mbàkke yor moom tam, njabootam xamees na leen bu baax, waa kër Sëñ Mbàkke soxna la. Ginnaaw Sëñ Sam Mbàkke ci la ko Sëñ Abdou Samad Bousso, moom tam xamees na ko bu baax, ndax baayam moo njëkk a yor Touba, moo njëkk a jilif Touba, ci la ñuy wax chef de village, mooy Sëñ ma Roqee Bousso. Waaw, mooy bàyyi Sëñ Abdou Samad Bousso moom mii. Waaw, moom tam jiite na barab bii. Ginnaaw Sëñ Abdou Samad Bousso nag, ci la ko Sëñ Muntaxa Jaxate mii jiite waate, moom tam baayam jiite woon na ko, ndax Sëñ Amsatu moom mooy waajuram. Moo tax ci la ko Sëñ Saaliw indiwaate dundal loolee, tey moo ko jiite. Teewul na ci biir nag ay kilifa yu bari nga ci biir nag, ak sant yëpp, ay boromi cër, ay xalifa ci seen i kër baay, ay kilifa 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 yoo xam ne boo ko doon lim da nga leen xam, ñoo ne ci biir, ñoo ne ci biir barab bi, di ay bokk, di ay taalibe, di boromi alxuraan. Ñoo ko composé ci te ñoo teewul nag li ñu ci bokk bokk, ku ci ne nag ndigal moo la fi indi nag, ni ma la ko waxee woon léegi. Kon loolu daal mooy barab bi.
Ok, jërëjëf Sëriñ Abdou Rahman. Mu mel ne xam naa kàddu yi am na solo lool. Li nga sof ci kàddu yi Sëriñ Abdou, Sëriñ Imam Abdou yi daal, yaakaar naa ne mënees na koo dégg daal. Te it ab soññee la, te it lu ñuy dimbale la. Xam naa sax tontuwaale nga benn laaj, muy kuy bokk ci mbooloo mi, lan mooy ab sartam. Mel na ne ñëw nga ci ak nun ci tànneef bi mu war a doon. Waaye li ma si gën a marqué mooy li nga ne day fekk mu doon ku maandu ba noppi joxe boppam. Parce que nit ki boo bëggee bokk ci mbir te bëgg caa doxal dara, day fekk nga joxe ca sa bopp. Boo ko defee da lay tënk ba dootoo ko mën a génn, te it dana mën, da nga ko mën a sàmmee ni ñu ko bëggee. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye dafa mel ne tuddaat nga ci biir ne xëy na bu ñu demee ba jàng kaamil ba di ko xatmu, ci mbindum boppam lañ koy xatmoo. Ndax sëñ bi dafa tànn ay xasida yu mu bëgg ngeen di ko ci boole waale, wala kaamil bi kese ngeen di jàng rek xatmoo ko genn xasida bàyyi?
Alhamdulilah. Waaw, noonu ñu ko waxee rek noonu la saxee. Sëñ bi moom léppam suñu borom moo ko tànnal. Ba tax na ñëpp xam nañ moom wenn royuteef la mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Amul keneen ci diggante bi koo xam ne jàppe na la royukaay. Ba tax na xat moom bii xasidaam gi nga xam ne alxuraan la ci liggéey, muy Taysirul Asir, maanaam lépp alxuraan la. Kooku xam-xam na ne 100 saar yi ak 14 yëpp ma ngi ca, ku ci ne mu tudd la, def tawasul ci yow, laaj ci borom la ko ca laaj, borom jox ko ko googee la tànn. Donte am na xasida yu bari yu mel noonu nag, waaye googee la tànn ci melo woo xam ne tam moo ko def ay bunti boppam yoo xam ne dañ koy ubbee kaamil bi, tëjee ko ko, bi nga xam ne day suba gi nga xam ne ñaari kaamil la tamit, teewul des ci ubbi bu njëkk bi tëj ko, bu ñaari bi tamit di koy ubbiwaat tëjaat ko ci Taysiir. Waaw, bokkut nag xasida yi nga xam ne lu mel ne ay wakaan xaqan ak yeneen yoo xam ne dañ ko ciy boole, ak yenn saatu xam ne bi yoo xam ne tam dañ ko tànn di ko fi def. Bokkut ak nag kenn ku ne ci ñun la nga yor ci ay say doogi xasida yu bare bari bari nag yoo xam ne moom yëpp fii nga koy taamu di ko fi jëfandikoo. Ba tax na bari dama la waxoon na la li fi wàcc alxuraan xasida moom xamu sit fenn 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 fu mu wàcc ci kaw suuf ba mu daj. Ma wax la nag li sëñ bi waxaloon boppam, donte wax na ci lu bari ci daara ji, waaye naa ci wax benn rek ne la am na bis boo xam ne dafa romb ñi ko doon liggéeyloo booba ñu ngi njaareem, mu jóge ci jàkka ji tisbaar, romb leen ñu tàmbali di tas kaamil bi, bëgg tàmbali liggéey. Mu dem ba leen bëgg a romb daal taxaw na leen: sama liggéey boobu de bëggoon naa leen xamal li ma ci suñu borom may. Ñu diglu ko. Mu ne liggéey boobu de, na ngeen xam ne ñaari suba gi ci saan daal bopp la jëm, te mooy sama jëmm ji laa ko jëmee. Kon na ngeen ci farlu bu baax, te xam ne man ku may liggéeyal war nga caa farlu, ndax am naag pay. Ñaari suba yi man maa ko moom. Daane bu tisbaar bi nag, yéen ñi koy liggéey lu yéen ñi koy liggéey, yéen laa ko moomale. Ca ab tib du mooy gémmiñu borom. Kon na ngeen ci farlu. Daane bu tisbaar bi nag, jullit yëpp laa ko boole. Bu takkusaan bi, jullit yëpp laa ko boole. Nee nag na ngeen ci farlu, ndax ab jullit kat bu ko ay moroomi jullitam doyloo ci mbir, war na caa farlu ndax doyloo ga. Kon na ngeen ci farlu bu baax, ngir xamal la ne liggéey bi moo yor àdduna.
Fu jàmm am, liggéey bi moo ko fa bàyyi. Mag ñëpp maase woon nañ gëm ne bis bu ñu xëyee liggéey bi amul, bis boobu àdduna di tukki. Loolu mag murid yëpp gëmoon. Waaye nag Yàlla fekk na leen ci, ndax booba léegi mës a manqué ak lu mën di xew, muy noor ak nawet, màggal ak kuy faatu, kuy dem ak kuy toog, lu mën di xew ñuy jàng si ñëw jàng ko ba mat bis bu Yàlla sàkk. Sëñ bi nag diggante ba Alxuraan moom da ci delsiwaat, waaye lim ne Alxuraan daal ci laa faje seeni aajo yi àdduna ak yu àllaaxira, ci laa leen musale ci mboolem lori àdduna yu àllaaxira, loolu dara génn ko. Kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi. Ci laa defaree seen mbir yëpp àdduna ak àllaaxira, ci laa leen musale ci lépp lu ngeen di muslu ci àdduna ak àllaaxira. Kon loolu moom lépp ngi ci biir.
Barakallahu Sëriñ Abdourahmane Mbacké, am na solo lool. Xam naa imaam toll nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, kon da ngay yëkkati kàddu yi ngay tàggatoo rek ñu tëjaale ko jotaay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, noonu rek di gën a sant mbooloo mi rek bu baax a baax a baax, ndax am na yu ci ne ci biir yoo xam ne moom boo ko dee wax da nga mel ne da ngay tagg sa bopp, ndax nii ko sëñ bi waxee, xaside yi ni ñu ko defee, kenn ku ne yaa ngi sa juurub xasayit ci sa kanam, nga xam ne loolu la nga ci jublu boo noppee bañ cee boole bi geneen kàddu gudul Alxuraan ak xasida. Fi ne boo xasee dugg daara ji moom, bu nekk ci biir daara ji li ci ëpp nit mën naa dikk nag wax nga tontu ko ci ku jóge feneen, waaye noonu waa daara ji moom la ñuy def mooy buñ xasee dugg ci daara ji, maanaam xeeti waxtaan ak yooyu moom dañ ko fi dañuy koy génne suñu xol teg fële. Waaw, lu Alxuraan ak xasaay daal moo tax ku ci noppi sëb jukki te gisaatoo loo jànge, da ngay jël xasida di ci jàng ne ba kii ba ci. Kon nag noo ngi sant bu baax a baax a baax rek, tey xam ne lii moom yéen ñi tey te leen sant waa Istikhama yéen bu baax a baax, ndax lii lépp li ngeen ci jublu mooy tasaare rek ak yiw. Ba ngeen bu ngeen dikkee fii, dikk ci biir jumaa ji tànnunu ku mel na ne kon def ngeen la ngeen war a def. Kon nag la leen di ñaanal ak yokk bu baax a baax a baax rek dara Sëriñ Tuuba, te ñaanal mbooloo mi xéewal ak jàmm ñëpp rek jërëjëf Sëriñ Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf imaam Abdou Diop, jërëjëf itam sëriñ Abdourahmane Mbacké, waaye jërëjëf itam waa Daaray Kaamil ji yëpp ci njiitul sëriñ Muntaka Jaxate. Noo ngi koy jaajëfalaat bu baax moom tamit, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Waaye ñaan googu dañ koy lawal ba ca kilifa ak dëkk bi di Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbacké mi fi nekk Seexul Xadim te mate ko sakk. Siyaare baax taalibeem yëpp. Buñ ne taalibeem yëpp nag, képp ku aju ci yoonu murit ab taalibeem nga. Kon nag ñëpp a ngi ci biir. Di gërëm bu baax sëriñ Abdoul Baaxi Dia mi nu àndal ci wàllu caméra, waaye gërëmaat suñu jëwriñ bopp di sëriñ Moustapha Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñ Istikhama TV, moom tamit ci initiative bu rafet bi mu jël ngir bëgg rek boole seen ku di jullit lépp looy doon dégg Touba te mu lantoon la mu leer la, loo ci xamutoon ñu xamal la ko, dana tax itam nit ki li mu xam bu ko xasee xam rek xam nu mu koy jàppee. Kon nag loolu idée bu rafet la, sëñ Moustapha, noo ngi lay ñaanal baax ci xalaat boobu, ñaanal baax jullit ñi ci topp itam. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon jotaay bi ñu leen tànnaloon fii ci Daaray Kaamil. Daaray Kaamil nag, ni ko sëriñ Abdourahmane waxee léegi, buñ ko tuddee ñëpp dem fële ca barabu Cheikh Abdou Lahad, waaye kon ndeke Cheikh Abdou Lahad moo barkeeloo tur wi ca kàggoom gee, waaye tur wa barkeel na ba tax na fi ne bu ñu ne Daaray Kaamil ñu bari xalaat ko. Waaye nag Daaray Kaamil ji Seexul Xaddim liggéeyal boppam, joxe ci ndigal ñu di ko liggéey ba mu toll fii mu toll. Cheikh Abdou Lahad fonkoon ko lool, jàppoon ko lool diirub dundam, mu ànd ko ak ñoom ñi ko yor ba biñ ko noppee gis saayir noonee la dëkkaale jeg Alxuraan. Kon mbokk yi, dig daje ci beneen jotaay ak seen mbokkum taalibe Mor Talla Kane Dongal Touba. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, fallahu yujaasin axira jasaayi, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëfati Serigne Touba.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.